Kenn weddootul ni vidéo yi Sonko doon def yëpp ci biir kaso bi loolu. Léegi kan moo ko doon yombalal téléphone bi ak lan moo ko doon filmer ak ban sañ-sañ la woon? Te loolu c'était sous Macky Sall. Léegi foofu ma posé question. Est-ce que protocole Sonko Macky amul woon?
Loo ci xam?
Léegi xam nga lu tax du ma dàq question boobu? Ki nekk actuel premier ministre.
Ahmadou Al Amin Lo.
Si ñi demoon Club de Paris jëli ji xaalis pour plan Sénégal émergent, ma nga fa woon.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, di leen bës m like. Kii dama xamul kañ lay bàyyi fen. Waa ji sa waay, kii li muy fen doy na waar. Sa waay, yow kañ ngay bàyyi? Kañ ngay bàyyi? La këñ la ñaata ngay bàyyi quoi? Dégg ngeen ko li mu wax, nee na président Ousmane Sonko vidéo yi mu doon def ci biir kaso bi la ko doon defee. Te yow da ngay fen lool, yow da ngay wax di weddi sa bopp. Man comprendre ma la. Yow fan yële passé taxaw nga fi nga ne Diomaye candidat wu Macky Sall la, yow yaa ko waxoon.
Toogoon naa fii nii Diomaye candidat Macky Sall la woon, mu jur coow lu bari, ku ne wax, ku ne saaga.
Tàmbali ko ci man mi.
Waaw. Maintenant Diomaye bi mu manqué parrainage, kan moo ko mottali? Les gens ne se posent pas la question. Kan moo mottali candidature Diomaye? Kan moo mottali parrainage yi des? C'est Macky Sall.
Nga ne maanaam Massithiou candidat Macky Sall la woon. Léegi candidat Macky Sall, Ousmane Sonko moo koy annoncé. Yow est-ce que yaa ngi toog di réfléchir? Ñun Ousmane Sonko moom moo ñu annoncé ci vidéo ne Diomaye mooy sama candidat. Léegi vidéo yooyu noonu nga ne bi mu koy def mu ngi woon ci biir kaso bi, te dañ ko autorisé mu tag caméra def vidéo, ñu monteel ko dugalal ko. Léegi kan moo ko autorisé loolu? Xam nga doone ma loolu. Kon Macky Sall yéegu ko bi muy def vidéo yi. Kon da nga ma bëgg a wax ne ma Ousmane Sonko dafa complot ak Macky Sall pour Diomaye mi nga xam ne moom mooy candidat wu Macky Sall, Ousmane Sonko daal di ko koy annoncé. Loolu nga ñu bëgg a wax. Yow li nga yow Arona, yow est-ce que ça va? Arona, yow da ngaa ay dof ngay waxal xanaa? Ah yow yéen, est-ce que yéen ngi fàttaliku fan yële passé wax na fi mu ne Massithiou mii candidat wu Macky Sall la woon ci élection yi, moom moo ko waxoon. Léegi yow candidat wu Macky Sall, Ousmane Sonko moo ko koy annoncé. Ah Ousmane Sonko moo koy annoncé. Tey yow yaa wax nga ne Ousmane Sonko vidéo yi mu doon def ci kaso bi la ko jëlee, la ko doon defee. Kon lépp li mu doon def ci ay vidéo ci kaso bi, Ibou Ndafa yëgoon na ko. Kon nag maa bëgg wax ne moom Ibou Ndafa ak Ousmane Sonko daal nii lañ defoon. Kon lii nii xew nii yépp ba ay bakkan di fi faatu, ay nit di ci tëdd ay kaso, kon lii yëpp ay scénario la yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko tegoon daal. Loolu nga ñu bëgg a gëmloo daal. Yow da ngaa bëgg a gëmloo ñu ne daal kon Ibou Ndafa ak Ousmane Sonko jotewuñu woon dara, dañ doon def sambala di rey doomu aadama yi, nit ñi di tëdd ay kaso, te lépp ci ay sambala wala woon. Yow loolu nga ñu bëgg a wax. Waaw, yow loolu nga ñu yow su ma la digloo démb, digloo la tey, loolu laa mën a dégg ci say wax mooy ñoom ñaar kon dañ doon def sambala. Parce que bu fekkente ne ni yow yaa taxaw nga ne Ibou Ndafa, yow yaa taxaw nga ne Massithiou candidat Macky Sall la woon, nga taxawaat tey nga ne ñu vidéo yi Ousmane Sonko doon def ci kaso bi di annoncer candidature Massithiou, maanaam ci biir kaso bi la ko doon defee. Yow nga wax ñu ne vidéo yooyu mu doon def noonu, te après ñu dugal vidéo yi, nga ne ñu vidéo yi ci biir kaso bi la ko doon defee. Kon maanaam bi mu koy def Macky Sall yëg na ko, Macky Sall moo ko digal, soit moo ci ànd, soit moo d'accord pour moom mu def vidéo yi. Ba muy def vidéo yi, lépp lu mu fa wax après jot na renseignement bi, xam na li xew foofu, xam na li mu waajal et cetera. Sa waay bàyyil fen quoi. Yow maanaam yow da nga ëppal quoi. Yow ko ëppal nga, yow da nga ëppal te maanaam te yow ni ngay sosee di ko naree, da nga ciy ëppal. Maanaam da nga ci dul def ak lucide, da nga ci dul dem ak cohérence. Doo ànd sa xel mi. Yow la te li ma gën a métti si yow, nee nañ professeur nga quoi. Yow professeur de quoi? Professeur de quoi? Yow maanaam yow ci ban matière nga aay boo mën a toog di ko jàngal ay élèves? Yow ban matière? Yow avant tout yow dignité amuloo ko. Yow amoo benn valeur. Bu ñu waxee nga toog bëgg a jaay xam-xam, mu bëgg a woon àdduna bi ne yow yaa fi ëpp xam-xam, te li ngay wax lépp dara amu si. Amul fii lenn loo ñu fi wax ñu teg ci loxo, amul. Da ngay yow li ngay def mooy yow ak yenn buxaaba yi nga xam ne ñoom ñooy toog naan Làmb ji nii lay demee, Balla Gaye mooy daan, France Sénégal nangami bii moo ciy dugal, kii moo koy dugal ak kii, ay buñ defee sarax bi kii mooy daan mbër bi. Yow yaag ñooñu yéen a yam. Yow da ngay tëni, yow da ngay toog nii di wax di ay affaires yoo xam ne bëgg ba noppi bëgg mel ne ku téye ci lu dëgër ay preuve, te dara nga téyewul si li ngay wax. Li ngay wax ni nan la mën a nekkee? Léegi bu fekkee Ousmane Sonko vidéo ci kaso bi la ko doon defee, kon Macky Sall yëg na ko, yëg na ko bi mu koy def, kon yëg na ko non? Ah, léegi comment expliquer ma léegi Macky Sall nan la mën a yëgee loolu noonu? Après Macky Sall nga ne ñu kii mooy candidat am, nu mu tuddati, ma siicu, comment ça? Kon lii doon xew depuis 2021 ay scénario la, ñoom ñoo ko tegoon deal bi noonu. Kon da nga ma bëgg a wax ba léegi nii sax kon deal bi mooy continuer, maanaam da nga ma bëgg a wax ne ma kon Sonko ak Diomaye jote wuñ dara, ba léegi deal bi mooy continuer, loolu nga ma bëgg a wax. Mais yow tamit nag sa waay buñ bàyyi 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 suñ xel yi ngay fooyee quand même, bàyyi sa caaxaan yi nga nekk, waaye génn ci lii. Man damaa xamul kañ nga ko fas yéene bàyyi lii nga nekkee nii. Yow maanaam yow damaa xamul lii kañ nga ciy génn daal. Yow waa ji, man sa tur bi sax xamatuma ko, doo ci génn wala dañ lay fay ci lii? Ah, man sa waay toog di may di nar rek di sos di comme ça. Ah, ëppoo ñu xel de, jërul nga naan professeur nga wala lenn nga nag, ëppoo ñu xel sa waay. Da ngay xalaat ñuy xalaat, te yow doo xalaat xalaat bu raisonnable, doo xalaat xalaatu nit, ay xalaatu dof ngay xalaat. Ah, ay jamono fii nga doon wax ñu ne ay Poutine, ay Joe Biden, ah, ay Macron, léegi bàyyi nga loolu, yaa ngi ci politique bi ba noppi bëgg ñu see wax loo xam ne sama waa ji ñun bañ ñun yow ñun ñoo la njëkk a suivre politique bi. Yow ay affaire Poutine nga doon ñuy wax, ay affaire yooyu noonu, nga jigi-jigi ñëw ci politique Sénégal bi parce que actualité internationale bi xam naa ne moom Sénégalais intéressé wuñ ci, nga ñëw bëgg ñëw gën a xam li nga xam ne ñun ñu ngi koy dundandoo ñun ñëpp. Nga bëgg a nekk benn révélateur boo xam da ngay toog di raconter di n'importe quoi. Bàyyi sa caaxaan yi, ah.
La responsabilité du président de la République ak du premier ministre d'alors et président de l'Assemblée nationale, ah, dafa def ci nekk, parce que bu dee ñaari nit ñooy responsable de cette situation là, mi ngi taaj, mi ngi tudd Diomaye ak Sonko. Il faut que nit ñi ñu comprendre loolu. Ñoom ñaar li ñuy dund nii en termes de difficulté, bu ñu mënul régler problème, bul dindi kii bàyyi kële, ay non li ma la waxoon defa ko, sunu yoon newu ci. La situation qu'on vit, ñoom rek lañ ko mën a imputer, quel que soit kii dem assemblée, kii dem kii ñu ne bon kon gars yi tàggoo nañu. Léegi réflexion bu ñuy am sax spontané bu ñuy am mooy que finalement dañ lay dem ba dañ lay pousser pour que nga tànn ban côté nga féete. Man tànnuma benn côté, parce que benn deux côtés amul, benn côté moo am. Et il faut que ñu taxaw taxawaay boobu en tant que Sénégalais pour dire que ni da nga maa waxoon ne da nga may defal lii, boo ko defee su ma la mënee wóolu ma wóoluwaat. Li anglais bi wax, il don't take anything for granted, bul jël dara comme pour un acquis. Mu loolu mooy beew nga dem ba nga xam ne donc finalement le choix fii rek la mën a ne, da ngay nax sa bopp. Te looy gën a dem, tu te rends compte que ni nga foogoon ni noonu nga téye affaire bi, téye wuloo ko, parce que ki téye dëggantaan, c'est le peuple, ah, et le peuple souffre.
Yéen déglu ngeen Bouba Ndour quoi, di début à la fin. Léegi wax leen ma lan ngeen mën a jàpp ci waxam ji, lan maanaam lan la wax loo xam ne mën nga ko téye, nga xam ne lii moom maanaam li mu doon wax lii la si jublu quoi. Maa gars yi dañuy dem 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 ba egg ci niveau boo xam ne dañuy wax nii di wax nii di wax, mais ñoom li ñuy wax déjà ñoom ci seen jëm boobu xamatuñ lan lañ war a wax. Xaw ma dañoo wax ba jeexal lañ war a wax, xaw ma qu'est-ce qui se passe. Mais Bouba Ndour, la ngay wax lan la, lan maanaam yow lan nga bëgg a wax, lan nga c'est te gars yi coono digal na leen de. Instant bi sama waa ji dellu si gim dellu si ci opposition bi dafa créer ay problème yu bari ci réew mi, parce que la preuve mooy gis nga ñii taxawaay opposant lañ taxawee woon, te fi mu toll nii xamatuñ ban tànk lañ war a taxawee, parce que instant bi waa ji génn na dellu na ci opposition bi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di revendiquer ay chef de l'opposition ak ay affaires yooyu, fi mu toll nii kenn ñemeetul yëkkati kàddu googu.
Beneen bi stop mooy ñi nga xam ne ñoo doon dal ci kaw état bi di critiquer naan ceeb bi dafa seer, dund gi dafa seer, ñooñu ñëpp fi mu toll nii ñoom ñu ngi nii. Instant affaire dafa jaxasoo de. Ousmane Sonko dellu si gii mu dellu si ci opposition bi dafa jaxase carte gi. Moo tax fi mu toll nii gars yi li ñu war a wax xamuñu ko, bu ñuy attaqué xamuñu nan lañ war a attaqué, bu ñuy wax instant bi ki ñu bëgg a waxal mu ñoom ak moom a far. Ñun xam nañ lépp, c'est le même système, yéen ñëpp a far. Léegi nooy leen di def pour attaquer nte? Da ngeen di obligé entre opposition ngeen di attaquer nte, foofu ngeen di mujj, soit ngeen assumer rek ne ci pouvoir bi ngeen bokk.
Xam naa ni namoon ngeen ñu, sonn ngeen ci bojo bojo yi. Léegi nag dellu si nañ. Géewu politique bi dina neex temps yi bu soobee Yàlla, parce que Pastef dellu si na.
Dégg naa benn nit bu wax waaw kilifa boo làqoog moom wax ko ba noppi waru ko génne. Ah kay, bu ko mbooloo ba moomee foog mu génne ko. Waaw, parce que najwa la, innama najwa min ash-shaytan. Te Serigne Babacar Sy nee na sama fenkat nee na du yendu ker ma yendu naaj mukk. Nee na sama fenkat du yendu ker ma yendu naaj. Waaw, bu ko bëggee def rek ma weer ko. Te ba mu jëwee ba noppi rek mu noppi. Waaye bu demee di wuti fu mu far, te fa muy fari du la fa may jàmm, nga génne la ngeen waxoon. Waaw waaw.
Keroog bi ngeen di fal Daawur laa leen wax ni moytu leen kii, seytaane la, day jaxase nit ñi, mi ngi boole doom ak baayam, mi ngi boole jëkkër ak jabar, mi ngi boole kër yi, di dugg ci kër gi di fen, di dem ci kër gi di fen. Loolu jaxase la, xam nga loolu rafetul, loolu taxul politique jóg. Dégg nga, bu ngeen moytuwul nag, dégg nga, barke Yàlla suñu parti bi dina yàqu. Dégg nga li ma waaw, may ma.
Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger. Bu Diomaye Faye échoué, Abdourahmane Diouf dafa échoué.
Allahu akbar.
As yow toj nga fii.
Il est en très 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 grand danger. Bassirou, bëgg nga liggéey. Je vous ai observé, je vous ai vu, je vous ai scruté, je vous ai analysé.
Seytaane te nga ñoo abal. Seytaane yow yaa ñu la jël.
Yëkkati fi benn mbër boo xam ne deful benn effort, tojul fenn, deful benn liggéey, sénégalais yi toppuñu ko, ñu yëkkati loxoom ne leen kii mooy seen vainqueur. Loolu ñun duñ ko nangu. Président, foo joxoñ foofu la. Nous vous encouragerons.
Docteur As, yow daanaka léegi yow la ñuy jox liggéeyu animation. Yow boo waxee ba pare, gars yi uti Efferalgan, uti luy def pansement gastrique, ndax fa nga koy daaj, fa nga koy daaj, foofu nga koy daaj, day saf sap.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ngi noonu di leen fàttali nag ne leen maa ngi ànd ak Bilingue School Masula Xaadi, école bu mag boobu nga xam ne moo nekk fële ca Mbaaw, arrêt Gris Bordeaux. Di leen wax ne mooy école boo xamante ne nii salle bu nekk dañ ko def climatiseur. Boo fa duggee, xale yi dañuy nekk ci confort bu baax a baax a baax a baax a baax. École bi am na jàng alxuraan, am na jàng arab, am na jàng français, am na jàng anglais, te lépp luñ lay jàngal benn bu nekk ci dañ koy jox wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la waroon. École bi am na jumaa ci biir pour fi nga xamante ne nii bu waxtu julli jotee fa la xale yi di dem di julli. École bi lekk am na fa, am na restaurant. École bi am na sax infirmerie fi nga xamante ne nii bu benn xale feebaroon dinañ ko fa mën a dugal xool aw yaramam. Xam nga ne loolu képp ku ko am ci ab école, yaakaar naa la fa manqué barewul. Am na li nga xam ne sax mooy salle taekwondo fi nga xam ne fi la xale yi di tàggatee seen yaram. Kon yaakaar naa ne école la boo xamante ne nii la fa nekk lépp sax mënuma leen ko résumer, mais képp ku fa dem ba gisal sa bopp di nga xam ne fii ah Néew ma école melu na moom, mais man gisaguma école bu mel ne école Bilingue School Masulaxa. Di leen wax ne nag numéro téléphone yaa ngi noonu, képp ku ci bëgg am ay renseignement da nga leen di woo, incha Allahu rabbi dinañ la wax lu leer a leer a leer loo xamante ni yaakaar naa ne boo leen njëkkantuwul ragal naa ne place yi dina jeex. Ay ca mu ngi noonu sama gars yi.